17 millions de personnes bu ñu ragalee Macky Sall, c'est pas de la couardise, c'est de la lâcheté, c'est de la lâcheté, c'est de la lâcheté. Fii ci Kër Massar, fii ci Kër Massar, on va signer un pacte, parce que depuis 2014 yéen a ngi dox, yéen a ngi wax, yéen a ngi daanu, yéen a ngi feebar, ñi ngi dee, ñi ngi leen di tëj. Pour lan? Pour gëm benn projet. Pour lan? Pour gëm benn nit. Macky Sall taxaw ne nit kooku da koy faagaagal. Macky Sall taxaw nee na, Macky Sall nee na, Macky Sall nee na fan yii di ñëw kenn du dugg ci kër góor gi. Macky Sall nee na fan yii di ñëw HLM nee ma stade ba dana fa wàcce hélicoptère, dafa bëgg a jël Ousmane Sonko. Macky Sall nee na, Macky Sall nee na, Macky Sall nee na. Mani Macky Sall nee na Kédougou, prison Kédougou lay defal pour Ousmane Sonko. Mu waxal Macky Sall ne ko lu mu préparé xam nañ ko. Ñun kii lañ gëm, kii mooy suñu yaakaar, kii mooy suñu bakkan. Yow rek, yow rek, yow rek ba pare, incha Allah.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni ñii ñu lim fii seen bakkan rot pour projet bi 2021 mu am ñu ci daanu ay jàmbaar, am ñoo xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu, ñi ñu dagg seen tànk, ñi ñu dagg seen loxo, ñi perdre seen bët. Bu amee lu mu bëgg day mel ni ñoonu dañuy dee ci dara. Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñuy aar. Demul fenn, day koy aar ba 2024 ñu fal ko jox ko réew mi. Kon président Ousmane Sonko, Sénégal a ngi nii di la déglu.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Laata may sori ci kàddu gi, dinaa dellu ñaanat leen ñu defaat une minute de prière, ndax li tax ma ñaan loolu, Birame Souleye Diop dafa lim léegi ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci li ñu boole ñun ñëpp mooy projet bi. Yàlla def ñu sakkan lool, waaye place bii ñu daje tey, 5 at ci gannaaw dañ fi daje woon def fi meeting. Meeting bi matuloon xaaj sax ci li fi daje tey. Ñu pare meeting ba, kenn ci ñi fi nekkoon di suñu jigéen, di jigéen bu am gëm-gëm, am pas-pas, bëggoon projet bi lool, dëkk fii rekk ci gannaaw, ay samba mbooy daat koy faagaagal. Tey Njaboot a ngi mi fii toog ci tànt bi ndax bàyyi na fi njaboot. Lool rek waroon na tax ñu taxawaat tuuti jagleel ko ñaan. Waaye buñ ci boolee li muy lim yépp, defe naa duma nañ ko, rey nañ ko, tëj nañ ko kaso, defe naa amagul Sénégal. Muy ñaareel bu war a tax ñu def une minute jagleel leen ñaan. Ma boole ci nag sàkku ñu ñaanal suñuy soldaar yi nga xam ne tey ñi ngi aar réew mi, rawatina fële ca Casamance, te chaque fois ñu dégg ci ay bakkan yu rot, muy suñu armée nationale. Sénégal ba dégg ne armée bi mu ngay tirer ci kaw population bi, te bis bu ne ñu ngi risqué seen bakkan ngir ñun ñu am kaaraange. Kon ma bëggoon ñu dajale ñooñu ñëpp. Néew ma une minute de silence, dama ne une minute de prière. Kenn ku ne ci sa gëm-gëm, ci sa diine, ñu sànni leen ay ñaan. Bismillah. Amin, jërëjëf. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Aydara Mbàkke mi nga xam ne këram a ngi nii dendeek place bi, di kilifa gu ñu naw, gu ñu sopp, gu yaatu, gu ñuy ñaanal, di ñaanal réew mi saa su ne, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yokk ko wér gu yaram. Teg ci nag di remercier coalition Yewwi Askan Wi. Gars yi, dama bëgg ngeen tàccul ma les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Dama bëgg gis ngeen leader yi teew fii, ma seedeel leen tey liggéey leader yu ñàkk kañaan ñooy leader yi, leader yu am kóllëre ñooy leader yi. Xam ngeen politique dafa doy waar, waaye mën naa leen seedeel ni leader yi bokk ñook leader yi nga xam ne dañuy toog di xaar ku ñu àndal ci politique faqasalu ba daanu ngir ñu mën a donn. Ñii bokkuñu ci. Ma seedeel leen ni ñii ay gor lañu, ay garmi lañu, ay nit ñu am kóllëre lañu. Ànd ak ñun ànd gu rafet, ànd ak ñun ci bëgg réew mi, ànd ak ñun ci nangulante, kenn ku ne ci ñun nangul moroomam li mu doon. Moo tax ku yaakaar coalition Yewwi Askan Wi tas, di nga fànde fi nga toog de, ndax Yàllaa ñu boole te li ñu tax a jóg mooy réew mi. Kenn ku nekk ci ñoom, gaa yi nekk fële ña ngi lay jege, di la proposer, di la essayer xëcc nga am sa dignité, bokk ci projet bi ñu bokk, mooy soppi Sénégal définitivement ba faw. Kon maa ngi leen di gërëm, ñi fi teew ak ñi fi teewul, parce que ngant am na. Bu loolu weesoo nag, dinaa leen wax tey tuuti ci man mii. Faraluma koo def de, faraluma ko def, waaye fi ma jëm moo tax ma leen di wax tuuti ci man.
Kenn musuma dégg ma wax ci sama bopp, waaye sax saa su nit di wax war a wax ci man, ma ne ko bul wax ci man. Waaye tey dinaa wax tuuti ci man, ndax yéen ñëpp xam ngeen ni maa ngi tudd Ousmane Sonko. Génneel ma. Maa ngi tudd Ousmane Sonko, di sénégalais à 100%, juddoo ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, musuma fee génn, wala su ma génnee tukki yu gàtt gàtt la. Yàlla may ma nag ma dëkk fépp ci Sénégal. Sama waajur bu jigéen di bawol bawol, di siin siin, di gànjool gànjool, waaye di it fuutanke. Sama waajur bu góor di Casamance. Kon ma ne Sénégal ba mu daj, amul fu may taxaw ñuy séddale te duma am sama wàll. Amut. Ma làq ci jamono ji 48 at, 48 ans. Yàlla nag def ci mbaaxam, daa ñëw xëy rek, Yàlla def ci mbaaxam xiir ñu ci politique. Waaye lan moo ñu tax a dugg ci politique ñun? Lan moo ñu tax a dugg ci politique? Ndax Yàlla mayoon nañu ñu nekkoon fa ñu nekk di ci fortaatu lañ cey fortaatu, mënoon nañu ne cell ni ñépp toog seetaan réew mi, te bu saaku ceeb doon jar 100 000 dinañu am luñ ko jëndee. Waaye dañoo toog ak suñuy moroom ba gis ni réew mi fi mu jóge baaxul, waaye fi mu jëm a ko yées. Fi mu jóge baaxul mooy bi ñu amee indépendance ba léegi mësuñoo ñeme wax li war a wax, li war a defar réew mi ak li fi war a génne, li fi war a dog bu mu njaam définitivement. Waaye fi mu jëm moo ko yéesati ci àdduna boo xam ne tey réew mu ne mi ngi xëcc jëmale ci boppam. Bu la Yàlla na too yow nga am ay njiit yoo xam ne dañuy raam wala ñuy tëdd ci kanamu tubaab yi, mun nga am pétrole, am gaz, am or, am zircon, am géej, am phosphate, am suuf, waaye ci sous-développement ngay dee. Mun nga am loo bëgg a am te ñàkk koom-koom, ñàkk koppar goo moomal sa bopp, ci sous-développement ak ci ndóol ngay dee. Ñu ne kon ñun dinañ dugg ci politique, te buñ ci duggee dinañu am sañ-sañ ne lii moo doxul ci réew mi. Ragaluñu ci tubaab, ragaluñu ci américain, ragaluñu ci kenn, donte nag respecté nañu kenn kenn ku nekk ci ñoom. Lii moo ñu tax a dugg ci politique. May gërëm, balaa may continuer, may gërëm gendarmerie nationale ci seen taxawaayu tey. Ndax bi ñu duggee Kër Massar ba léegi ñu ngeeg ñun encadré manifestation bi. Dañ nañ ñu ne pour jàppale sécurité bi xalal ñu yoon ba ñu yegg si fii. Lii li muy wone mooy Buñ ko bëggee te respecter suñu constitution, respecter suñuy loi, bis bu ne ay Sénégalais mun nañ manifester ci jàmm, ñibbi ci jàmm, te kenn du ci gaañu, bagage du ci yàqu, ndax ñoom ñi takk der, ñoom ñi sol tenue ak ñun ñii ñoo bokk réew mi. Ndax liy andi problème yi mooy yow nga yor nguur ne man dinaa manifester saa yu ma bëggee, waaye ki ne ci kujje bi du manifester ci réew mi. Loolu rek ay andi problème yi. Waaye daje waxtaan suñu waxtaan ñibbi, gisuma lu mu yàq ci réew mi bañ koy tere. Ñaareel bi ma bëgg a wax balaa may continuer mooy di leen gërëm yéen ñëpp ñi fi teew. Di leen gërëm bu baax de. Te it di leen ñaanal kenn ku nekk ci yéen mu dellu ci këram ci jàmm, ndax ñu bari ci yéen jóge nañ fu sore sore te dañoo dox ak seen tànk ba yegg si fii. Ñi jóge nañ fu sore sore jël ay oto ñëw. Nee nañ ñu nag am nañu doon ñëw, police jàpp leen booru Thiès. May wax waa police, buñ leen bàyyiwul ba meeting bi passé, su ma jógee fii Thiès laa jëm. Ndax nag jaay doole bi dafa doy ci réew mi, te koy moytu di ko moytu di ko moytu te moom seetul dara, day am fu mu toll nga won ko nag ëppalewu la ci réew mi. Kon ma continuer ne leen lii moo ñu taxoon a dugg ci politique. Bañ ci duggee it joxuñu nit ñi xaalis ndax yoruñu ko, digguñu leen. Ñëw ñu def politique di xese xëcc nit ñi teg ko ci mbokk, moo xam ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk xeet wala ñoo bokk tarixa wala waaw wala ñoo bokk lii wala lële wala lële. Waaye dañoo ñëw waxtaan ak yéen ci ay xalaat, waxtaan leen ak yéen ci vision ak gis-gis. Loolu moo ñu boole ñu rek yéen. Moo tax ànd boobu àndu dëgg la, te àndu dëgg moo mën a soppi réew mi. Loolu tax fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu, fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu. Suñ leen laajee sax seen koppar ngeen jël seen poos joxe. Ma feddali lewaat leen, billaahi wallaahi wa tallaahi, du ngeen mus a toog ba ne am nañ déception, du mus a am. Billaahi wallaahi wa tallaahi, du ñu mus a toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna. Am na loo xam ne gor moomu ko, te gëm nañ ne ay gor lañu. Réew mi jaral nañu lu ne, waaye jaral na leen lu ne. Loolu moo ñu boole. Kon bi ñu duggee ci politique di waxtaan ak Sénégalais yi, ah métti woon na de. Début bi ñett ak ñett la ñu woon, muy ñëw ndànk-ndànk, di ñëw ndànk-ndànk. Gis ngeen ni Yàlla bu nammee def dara ci ñu jiite ay mbir, day xot ci xolu nit ñi, dugal leen fa. Loolu lañu Yàlla may suñu digganteeg Sénégal. Du suñu mérite, bis mu ne ma wax ko, ñi fiy def politique yépp gënuñu leen, ëpp ñu leen njàng, ëpp ñu leen alal, ëpp ñu leen xam-xam. Waaye Yàlla bu namee ay mbiram moo koy jaarale fi mu koy jaarale. Bi loolu amee nag, Macky Sall ak ay ñoñam ne faw rek ñii ñu faagagal leen, faw rek ñii ñu pexel leen. Njëkk nañu dem ne nañu jaar fañ doon jaare gaay yi. Fañ doon jaare gaay yi mooy lan? Mooy nañ dem càmbar ndax fi Moussa jaar di fa liggéey am na fa luñ fa mën a am dossier bu ñu teg ci ndondam ba mën koo faagagal yóbbu ko Rëbës. Dem nañ impôt domaine ba ma newoon, amul impôt bu ma mës a jaar te demuñu fa.
Conservation foncière bu ne dem nañ fa di xool ndax am naa ay terrain. Dem nañ seet ay chef d'entreprise, ne leen kii de musta leen a vérifier année sangam, est-ce que daf leen laajoon xaalis wala joxoon ngeen ko xaalis mu nangu. Wër nañu fu ne, gisuñu lu toll ni tarfata ay. Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Alalu àdduna jaralu ma may def loo xam ne ëllëg dinaa taxaw ak sama borom, ñu naan ma dërëm bii fan la jóge woon. Loolu alalu àdduna jaralu ma ko. Musuma jël dërëm bu ma moomul ci àdduna, musuma koo def te duma ko musa def abadan, parce que amul lu ko jar. Te yéen it ëllëg bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ñu ànd ak yéen di liggéey, bu leen dara jaral ngeen jël xaalis bu ngeen moomul, rawatina rek alalu mbooloo. Li ñëpp bokk ba ko fa la tudd. Bi ñu demee ba tële ci loolu, ñu ne kon nañ ko diaboliser, nañu yàq deram, daa di yónnee ay mission fu ne, dem seeti kilifa gu ne, dem ci tubaab yi. Suñu demee ci ay kilifa ne leen kii salafiste la, kii tarixa lay bañ, kii diine la bañ a dégg, kii bis bu nekkee président de la République, dégg nga ma, màggal ak gàmmu sax dina ko fi tere. Fu ne ñu dem wax fa, wax wax wax, yàq der, yàq der, yàq der. Waaye lu ñu def def def, Yàlla na saxal. Lu ñu def def def, Yàlla na saxal. Ñu dem seeti tubaab yi ne leen kii tubaab lay bañ a dégg, bis bu fi nekkee tubaab dootul dugg Sénégal, ñëpp lay génne ci réew mi. Waaye tubaab yi am nañu xel de, te ñoom ñëpp bokkuñu it. Waaye li gën a am solo du tubaab ya, ñun neexaluñu tubaab, seetuñu. Xam ngeen li am solo mooy yéen askanu Sénégal. Bëri na tey ñu teew fii ay at ci gannaaw de, xam naa ni ñu ci bëri ay at ci gannaaw bu ñu déggaan Ousmane Sonko sax, boo moytul liñ ciy teg du doon lu rafet. Xam nga loolu mooy mbirum Yàlla. Yonent yi, Yàlla bu leen yónni waan, bu ñëwee di commencé wax, kenn du leen déglu. Suñuy wax sax nit ñi dañuy fatt seen nopp. Mais gis nga, dëgg boo ci nekkee te gëm ko, liy génn ci làmmiñ te di dëgg day dugg ci xolu nit ñi comme ndox ni muy duggee ci suuf bu tawee. Loolu moo andi lii. Kon ñu ne kon entreprise de diabolisation bi jàppul. Sëriñ si ñu demoon gis di leen wax lu ñaaw ci Sonko, gëmuñu ko. Sénégalais yi ñu doon gëmloo, gëmuñu ko. Tubaab ya seen intérêt la ñuy xool. De Gaulle moo ne woon: les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Bu leen leeree ni seen intérêt fii Sénégal mooy ñu naxta ñu naxanteeg Ousmane Sonko, parce que askanu Sénégal Ousmane Sonko la ñu àndal, dinañ ñëw raam ci kanam Ousmane Sonko naxanteeg moom. Noonu la tubaab di doxale. Moo tax askan wi rekk am solo. Moo tax ñu ne la souveraineté appartient au peuple. Mooy yéen, peuple rek moo am solo. Ku bëgg a defar réew, fexeel ba jubóog saw askan, fexeel ba déggoog sa askan, fexeel ba sa askan nangul la. Waaye foog ni yor nga armée, yor nga gendarmerie, yor nga police, yor nga justice, ku wax nga dóor. Waaye askanu Sénégal, kan moo bëgg Macky Sall? Kan moo bëgg Macky Sall? Kan moo topp Macky Sall? Dama ne kan moo fi topp Macky Sall parce que danga koo gëm, parce que da laa doy? Ñi ko topp ñëpp, xaalis bu muy séddale moo tax ñu topp ko, kenn gëmu ko ci. Bu woote woon meeting fii te génnewul xaalis bu dul jeex, kenn du ñëw. Te bu génnee xaalis it, Ku ñëw 4 heures, 5 heures jibbi nañ ñoom ñëpp. Kenn du ko fi toogal ba heure bi. Loolu lu ma xam la. Yéen ay gor ngeen, ay patriote ngeen. Yéen ñu bëgg seen réew ngeen. Te bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Bu leen jàpp ni jaamu Yàlla julle, koor ak yooyu rek la de. Waaye bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax nag Yàlla bi muy wax ci suratul Baqara, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Bi mu koy wax, xam ngeen xalifa boobu mooy lan? Kenn ku nekk ci ñun ñi xalifa la. Xalifa nag mooy fa nga dëkk, sa kër gi nga dëkk, ci koñ bi nga dëkk, ci commune bi nga dëkk, ci réew mi nga dëkk. Foofu la sa devoir njëkk a nekk. Ñun ay Sénégalais lañu. Kenn sant ñu dem defar France wala Japon wala États-Unis. Ñun Sénégal lañu war a defar. Buñ demee ci kanam Borom bi, dinañu laaj ñàkk ngeen defoon ak seen réew moom ma leen bàyyi woon. Yéen loolu ngeen moo tax ngeen toog fii ba heure bi. Loolu nag la Macky Sall ne tey foog mu dakkal ko. Loolu la Macky Sall ne tey faw rek mu dakkal ko. Bi ñu demee ba gis ni diabolisation bi doxul, ñu gis ni lañ doon wër ci ay dossier pour mën na ne mës naa jël dërëm fii wala la ne amul, ñu ne kon nañ ko organiser ab complot. Dégg leen ma bu baax ma wax leen. Ñu ne nañ ko organiser ab complot. Fi ñu fële moo gën a bon fi ñu njëkk a essayé sax. Mbokk yi, 2 at a ngi nii, waxuma ko pour joytu de. Du ngeen mës a gis Ousmane Sonko joytu, du ngeen ko mës a dégg. Xam ngeen ndax lan? Man Yàlla laa gëm. Yàlla dama koo gëm, wóolu ko. Dama koo gëm, wóolu ko moom kese nag. Ma jël sama lépp teg ko ci loxoom. Lu ñëw rek mooma. Bu neexee mooma, bu naqaree moom la. Bu neexee alhamdulilahi bi ni'matihi rek, bu naqaree alhamdulilahi ala kulli xaal, waaye lépp moom la rek. Moo tax waxuma pour joytu, waaye 2 at yi weesu, Macky Sall ak ñi mu àndal teg nañ ñu, man ak sama njaboot, teg nañu injustice boo xam ne, teg nañ ñu ay métit yoo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Ñu muñee ko Yàlla nag, ndax ku muñ ngir Yàlla rek, Yàlla jeexal ko. Fenk nañu seen fen boo xam ne fen musu koo gën a rëy. Daal koy def ci anam goo xam ne lañ ci njëkkoon jublu mooy nañu gaaw jàpp ko, tëj ko kaso. Ngeen taxaw ne loolu du fi amee. Askanu Sénégal yépp taxaw ne du fi amee. Ñu delsiwaat ne comme loolu am na, nañu naxante dem uti doole, waaye ci diggante bi nañu attaqué këram, fexe ba tas këram, tas njabootam, métital ay soxnaam, métital ay doomam, daal di yónnee ay nit ñu nekk ci média yi suba ba ngoon jot, fu mu gën a ñaawee rek ñu tibb wax ko ci sama kaw. Loolu musul am ci politique Sénégal, musuñoo yegg fii. Wallaahi nit gënul bon Macky Sall ci suuf, man maa leen ko wax. Nit gënul bon Macky Sall ci suuf, parce que politique jarul yenn yi, nguur jarul yenn yi. Te ñi muy yónni ñu nekk ci télé ak rajo yëpp di wax, Yàlla xam na ni mën nañu fajal suñu bopp. Te nag ma wax leen ni jamono jii nag foofu la ñu toll. Maa ngi ciy ñëw, maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi ñëw ci loolu. Dina ñëw, dina ñëw. Waaye li xew ci jamono yi, ñun wàccoo nañu ak Sénégal. Dama leen ne dinaa leen wax tuuti ci man tey. May wax te Yàlla seede ma. Am na lu ñu liggéey ci Sénégal ci diir bu gàtt. Am na lu ñu liggéey ci delloosi Sénégalais yi ci bëgg suñu réew, te xam ni la ñuy gis feneen ak feneen, mënal nañ ko suñu bopp fii ci biir réew mi. Loolu am na. Waaye lii ñu fenk génne ko, ñun wàccoo nañ ci ak Sénégal. Moo tax ma ne man egg naa sama terminus ci seen dossier tappale bi. Egg naa sama terminus de, ndax li xew daaw bi, daaw jéeg bi mu xew ba pare ba kilifa yi wax ci, ñun jàppoon nañ ni Macky Sall dina am jom, dina am jom daal di bàyyi li muy def. Waaye ndekete moom même kilifa yi da leen doon nax, da doon essayer jëfandikoo kilifa yi pour mën a am temps pour ne mu ngi dem waajali boppam pour ñëw dal ci kaw askan wi. Kon kooku amul jom te dafa gaaw fàtte, ndax ñiñ doon yónni ci moom, condition yi ñu ko fekke woon mars 2021, mu toog ci këram di jooy ni xale bu ndaw, sol ay pantoufle toog, jabar ji naan nguur gi Yàllaa ñu ko joxoon, nguur dafa am bakkan, bu jeexee rek jeex na. Anam yooyu mu nekkee woon ba gëm ni nguur gi jeex na, bu ko Yàlla jàppalee ba mu génn ci loolu, waroon na xool neneen nu muy doxalee nu dul nii. Tey bu bëggoon réew mi, dina moytu luy taal réew mi. Macky Sall bëggul Sénégal de. Moom ak ay ñoñom dañuy jëfandikoo Sénégal pour liñ ci am ci alal, waaye gëmuñu Sénégal. Moo tax ma ne ñun dossier bi wàccoo nañ ci ak Sénégal. Dañuy wax respect des institutions, de l'institution judiciaire. Respect institution judiciaire boobu moo tax bi ma juge d'instruction woowee, yéen ñu bari da ngeen ne woon du dem, du dem, du dem. May leen nañu dem rek, ndax ñun xam nañ ni lii ay feni neen la, te am nañu suñuy preuve yoo xam ne war nañ koo teg ci taabalu juge d'instruction. Kon nañ dem uyu ji juge. Waaye bi ñu demee, jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie, jox ko ay audio, jox ko ay kayit, jox ko lépp. Waaye bi loolu yëpp amee, gis nañ ni moom Maham Diallo, Maham Diallo du nit ku baax. Maham Diallo xam na ni moom fen na, fenal na boppam, fenal na justice, fenal na askan wi yëpp. Waaye bettu ma, ndax anam yiñ ko tànnee xam nañ ko, fiñ ko tànnee Sénégal yëpp xam na ko. Te li mu def nii dina ko topp ba dundam di jeex, parce que du yombee noonu. Ah, comme nag def nañu loolu, ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa. Kenn duñu këll-këllee, kenn duñu fontoo, kenn duñu jaay doole. Suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci. Ma bëgg leen wax nag ni, ma bëgg leen wax ni man mii Ousmane Sonko, démb laa jóge Ziguinchor. Bi ma demee, dem naa ca sëg ya, Ziyaare sama waajur, ñaan tàggoo. Ba ma fa jógee, dem naa seet sama yaay bi ma jur, talal sama loxo ne ko ñaanal ma, mu ñaanal ma, ma jël sama avion yow. Li ma bëgg a wax foofu mooy man sama testament def naa ko ba pare. Dama bëgg ngeen déglu ko. Déglu leen ma rek, dinañ déggoo. Su ma waxee loolu, bu leen ko déggee nenu mi, déglu leen ma rek, dinañ comprendre ante. Loolu tekkiwul ni damaa dem jox sam bopp Macky Sall. Xam ngeen lu muy tekki? Mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. Bu dee dafa bëgg a wéyal lii, xam nga lii ñu def nii, mënatuñu cee am ci naqar ak ci lorange lu ëpp li ñu dund ci 2 at yi. Moo tax ma ne su dee daf ko bëgg a continuer, dinañ jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek. Waaye am na loo xam ne mënul ne. Léegi nag ma wax leen nii, dama leen wax sama bopp. Yéen nag laa bëgg a laaj yéen, waxuma yéen ñi fi nekk rek de, waaye sénégalais yépp laa wax. Xam ngeen place bii musul am lu toll nii ci ay nit. Macky Sall mënu ko. Waaye dama ne yéen ñi fi ne ak sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora yi, est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Daañu xeex de. Macky Macky Sall laay waxal, daañu xeex ak moom. Bu dee gendarmerie ak police rek la yaakaar, na préparé, xam ne dina rey Sénégal yépp, waaye daañu xeex ak moom. Parce que nag lu ëpp tuuru de, noo mën a mën muñ. Yonent bi moom moo ñu gëm ñun ñi ñëpp. Yonent bi musul bëgg a xeex, musu koo bëgg, waaye koo puus ba mu sës, mu jóg jàmmaarloog yow. Loolu tax mu génne jaas yi dem xeex comme ñëpp. Man de, ñi nga xam ne 14 bakkan yi nga xam ne rot na ci mois de mars, ñun gënuñu leen, waruñ ñoo gën a gore. Te projet bi bi ñu gëmoon ba tax ñu génn, buñ ko sàgganee ba Macky def li mu bëgg, kon ñun dañoo gore di. Macky Sall na xam ne dinañu xeex ak moom. Na dem jënd ay armes Israël, na dem jënd ay armes Ukraine, na def lu ko neex, waaye su delluwul gannaaw dinañu xeex ak moom. Te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna, parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall. Est-ce que pare ngeen?
Man maa leen wax lii, bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk, du yeggali mandaam. 2024 du ko fi fekk. May wax nag waa APR, ngeen dégloo bu baax waa APR, li ngeen nekkee ci dëkk bi dina jeex de, ndax ñun ñoo bokk dëkk fii. Koñ bii boo fi duggoon balaa koñ bi di jeex, responsable APR mi ngi fi dëkk fi. Lan la ñuy yabee ak lan ñuy fontooy? Parce que jàpp nañ ñoom ñoo yor nguur rek. Nañu xam ne bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc, bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Bu ñu yaakaaree ni ay ndawu Pastef, ndawu opposition, ndawu Yewwi Askan rek ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso, juum nañu de. Gatsa gatsa rek léegi, gatsa gatsa, gatsa gatsa rek. Bu leen neexee, bu leen neexee nañ ko tuddee appel à insurrection. Man Ousmane Sonko maa ko wax, gatsa gatsa rek. Dootul demee noonu, jeex na tàkk. Waa justice nag laay waxal, magistrat yi nañu respecter peuple bi. Magistrat yi, vous nous avez trop fait souffrir. Yéen a ñuy tëj ci lu dul dëgg, yéen a ñuy persécuté ci lu dul dëgg. Bi ñu commencé politique ba léegi, loraange sur loraange. Suñu waxee ngeen ne respecté, respect de l'institution judiciaire. Waaye est-ce que institution judiciaire respecté nañu? Est-ce que suñu respecté woon lii dina am? Li ko waa ji waxee rek, dossier bi warul woon génn section de recherche. Procureur Bassirou Gueye fen ci ay fen yu ko neex, def ci lu ko neex. Juge Maham Diallo def ci lu ko neex. Foog ngeen ni ñun dinañ dem toog ay juge ñu tànn naan dañuy juger ñun. Magistrature ci réew mi ngeen dëkk, ki leen di garantir ni mun na leen assurer sécurité. Kon danañu ut derrière chaque maison de magistrat, derrière chaque famille de magistrat, nañ fa teg une armée. Li ma wax nag tekkiwul ni magistrat yëpp noonu la ñu mel. Am na ci ñu ci def seen liggéey correctement, waaye ñiy def lu dul yoon ba pare foog ni mun nañ ci mucc su réew mi tàkkee, nañu xam ne dañuy nax seen bopp. Lii may wax nii moom lañ jàppee barki démb nit dof. Pourtant lii du menace, lii araftu la, wax leen nañu arrêté li ñuy def balaa muy trop tard, parce que sénégalais yi sonn nañu ci lii. Lii dafa ñaaw ci réew mi. Sénégalais yëpp xam ne ñi ngi pexeel Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ni complot la, mais ñoom nee nañu dañuy continuer. Soo waxee ñu ne force restera à la loi, force restera au peuple sénégalais, force restera au peuple sénégalais, parce que la loi c'est le peuple sénégalais. Kon suñu buggee réew mi jàmm am na fi, suñu buggee jàmm am fi, magistrat am jàmm, alkaati am jàmm, ñoom ak seeni njaboot, homme politique am jàmm, fonctionnaire am jàmm, transporteur am jàmm, baykat am jàmm, étudiant am jàmm, kenn ñëpp am jàmm. Nañuy jàmmalante, nañuy jàmmalante te respectante, parce que mbir mi dafa ëpp. Lii nag bu leen jàpp ni seen tappale googu ñu ngi koy yemale ci dossier rek biñ naan dossier siif, ndax dégg ngeen seen ministre bu waaye di boobu may wax mu naan ma xaw ma la nag lan, dem na déposer benn dossier nee na diffamation. May wax fii ñëpp dégg ko, diffamation amul, diffamation amul, ndax dama lire benn document boo xam ne rapport IGE bu nekk ci internet la. Rapport bi ne épinglé nañ ko moom Mame Mbaye Niang ci ay tooxi doone yi mu def moom ci Prodac. Ma waxaat ko fii ñëpp dégg ko, man maa ko wax, waxaat ko fii ba amu ko. Mu dem déposer dossier boo xam ne diggante nit ak nit la waroon doon, waaye procureur da koo écarté, moom jël dossier bi. Procureur Loo xam ne diffamation la diggante nit ak nit. Kon léegi diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko la. Xam nga ñoom li ñu gëm mooy mun nañu dossier bu mag ba sax ñu bàyyi ko, jaare ci dossier yu ñàkk fayda pour ne condamné nañ ko à 2 mois ou 3 mois avec sursis, du nekk candidat en 2024. Ma wax leen ni dinaa ko wax fii tey. Normalement dañoo am ay texte parti bi. Texte yi dafa am fooy jaar pour ñu ne kii mooy candidat. Waaye wax naa ko fii tey ndax ñëpp nangal nañ ma ko. Pastef les patriotes a un candidat en 2024, il s'appelle Ousmane Sonko. Ci benn candidat la ñu am. Amuñu candidat de substitution, amuñu candidat de remplaçant, amuñu candidat de dépassement, amuñu candidat ceci ou cela. Nous avons un candidat et qui, inchallah, dina nekk candidat 2024. Waa justice seen bopp laay wax, nañu génn ci politique bi. Seen rôle du écarter des candidats, seen rôle du comploter contre des candidats. Omar Maham Diallo su ne man criminel laa, fenn ci kanamu Yàlla. Xam na ni je ne suis pas un criminel. Xam na ni duma criminel. Musuma sàcc, musuma rey, musuma agressé, musuma siif. Pourquoi mu may renvoyer en chambre criminelle? Moom mooy criminel, moom mu ko def. Parce que ce qu'il a fait, c'est un crime. Te crime boo xam ne ay bakkan mun na cee rot. Kon moom mooy criminel. Moo tax kenn ku nekk ci yéen na fagaru, kenn ku nekk ci yéen na préparé. Te xam leen ni, xam nga da ngeen ne ndigal, da ngeen wax ndigal, ndigal gi dina ñëw. Toog leen déglu ma, toog leen rek déglu ma ci fan yi. Bu ñu xamee ñoom fañ jëm, di ngeen am ndigal. Bu dee fitna la ñu bëgg, dinañu am fitna. Bu dee jàmm la ñu bëgg, dinañu am jàmm. Ndax ñun nitu jàmm lañu. Ndax ku ñuy dóor boobu ba léegi, di la rey boobu ba léegi, di la tëj kaso boobu ba léegi, te nga ne teg, nitu jàmm nga. Waaye nag jeex na de. Macky Sall bu dee jàmm la bëgg, dina am jàmm ba mu mat sëkk. Waaye bu dee safaan ba la bëgg, dina ko am ba mu mat sëkk tamit. Waaye déglu leen ñu ci fan yi rek, ndigal gi dina ñëw. May ñaan tamit suñu mbokk journaliste yi, seen liggéey rafet na te gëm naa ne ay patriote ngeen. Léeg-léeg nit wax ci journaliste, ma ne ko d'accord ma ak yow, mu ne ma ah yow dafa mel na nga changé. Ma ne ko journaliste ñi ngi def liggéey bu am solo ci réew mi, ndax saa su ne boo xëyee le matin lire titre journaux yi, bi fi coow amee ci xaalis bi ñu sàcc ci affaire corona bi, bu journaliste yi noppoon boo moytul affaire boobu fay na bu yàgg. Bis bu ne ñu bind ci. Dafa fekk léeg-léeg peut-être kenn ku ne ci ñun da ngay bëgg yow li nga bëgg a dégg rek ñu la koy wax. Waaye presse baa ngi def liggéey bu am solo de. Bu waxee lu naqari ci ñun, nañ ko nangu. Bu waxee lu naqari ci keneen, ñu xam ni noonu la. Waaye liñ leen di ñaan mooy ñoom dañu am rôle ci li war a stabiliser réew mi. Di tàllal micro ay nit yoo xam ne saaga ak xaste ak wax lu bon ci nit, na ko presse bi moytu, parce que loolu taal na ay réew. Nañ ko moytu. Gis nga Donald Trump, li muy nekk président Amérique yépp, li muy nekk président Amérique yépp, bi mu nekkee ci benn chaîne télé wax ba wax lu ëpp, chaîne bi dafa coupé émission bi ci saa si, yeggalewuñu ko. Waaye Sénégal ngay gis nit toog ci télé di wax lu bon ci nit, di ko saaga, di wax ci njabootam, Di wax ci ay parents, ñu taalal ko micro bi rek muy wax. Loolu nañ ko moytu parce que day taal réew mi. Loolu du rôle presse. Nañu waxtaan waxtaanu idée, débat d'idée. Ku nekk ñëw ne man lii laa xalaat ci réew mi, lii laa gis ci mbay mi, lii laa gis ci njàng mi, lii laa gis ci ressources naturelles yi. Loolu mooy avancer loo réew. Kon presse bi am na un rôle ci li war a tere fitna am ci réew mi. Ma leen lancer appel boobu rek. Li ci des nag, kenn ku ne ci yéen na waajal te déglu. Waaj leen te déglu. Li ma wax nag, 14 régions Sénégal yépp laa waxal, parce que bu jàmmarloo nar a am, du yem Ndakaaru kese de, du yem Kër Massar kese, du yem Pikine kese. 14 régions Sénégal yi laa wax, 46 départements yi laa wax, 500 et quelques communes yi laa wax, ak suñu mbokk yi nekk diaspora. Déglu leen, ngeen xaar ba ñu xam Macky Sall fu mu bëgg a jëm ak ay tappaleem. Bu boobaa dinañu fekk fii. J'aimerais lancer quelques mots en français avant de conclure à l'attention de la communauté.